Soxna.
Mooy soxna du morom nag Doros.
D'accord. Mais dégg naa léegi sa vie dafa changé carrément.
Sëf yëfi dof.
Non, dégg naa léegi nekk nga nit finalement.
Non, Sénégalais yi li ma commencé xam moo metti.
Li ñu la commencé xam.
Waaw, parce que sama jabar ji dañ ma xamee nag. Mais dama metti.
Mbaye, li tax nekkatoo dof ba considéré wuñ la dof.
Waaw.
Mooy dafa yëfi dof. Demoo xool koo xamante ni kenn bëggu ko, nga takk ko. Ki ñëpp di xëccoo, nga takk ko. Ah, koo xamante ni neex a xool ci bët, boo ko xoolee sa xol dafay sedd. Intellectuel, correct, am diine, am yar, am teggin. Te yaakaar naa dof mënut a détecter nit ku mel noonu ba gis ko ba dem ci moom.
Ma yàbbi si ngom mi tuuti.
Waaw.
Am, s'il te plaît.
Dama ko bëgg. Donc foog mu wan nu ni dof gi dañagut, alors que dof gi dañ na.
Doros.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nag.
Ñëpp ñu ngi lay fay.
Waaw, xam naa ne ñu ngi may seetaan.
Waaw.
Te xam naa ne man dañ maa bëgg.
Dañ laa bëgg.
Xam naa ne Sénégalais yi, Doros, xam naa ne Sénégalais yi dañ maa bëgg torop torop torop.
Kon xam nga loolu.
Barki Seydina Muhammad.
Noo ko xamee?
Bi dama koo xam ci samay Doros ba ma xew ba te xewi ma. Te Doros maa ngi commencé suma xew mi ngi yàgg de. Ay 12 ans maa ngi xew.
C'est vrai.
Am na ñuy tëgg concert, di tëgg lépp te xewi nañ. Te man li may wax amul benn solo, man damay wax, man waxi dafa laay wax, Sénégalais yi bëgg ma. En plus bëgg goo xam ne dafa ànd ak yërmande, ñoom dañ maa yërëm.
Mais constance boobu la moo ko liggéey?
Waaw, li ko liggéey mooy damaa naturel sama vie. Sama vie nëbbu ma ci centimètre, nëbbu ma ci dara ci àddina. Sama vie laa wax ci Sénégalais yi, ba Sénégalais yi daal di découvrir loolu, xam ne kii li muy dund lii lay wax, moo tax yërëm ma ci li may wax. Moo tax nit ki looy wax rek na nekk lu leer naññ pour nit ñi bàyyi la xel.
Mais nit def na fi ni ngay def, c'est-à-dire que wane boppam naturellement, nekk nit ku naturel te amul constance bi nga am boobu ba léegi nit ko bëgg.
Parce que intelligent laa indi Sénégalais yi. Te en plus dara sama xel man ma dimbali Sénégalais yi tuuti pour ñu xam. Waaye li may wax, bu kenn jàpp ba ñàkk maa bañ a yërëm, wala bu ci kenn jàpp ba ni kii daal xaa ñu fexe ko mu xeewee. Parce que man ba Doros, pour nga xam ne damaa intelligent, sama xel, billaay wala su ma amee coow yu gën a tar tar laa indi, laay dem ubbi sama armoire maam nank comp ci tuuti dugal ko sama xel.
Comp ci lan?
Sama xel tuuti laa ci comp, indeeguma sama xel ba tey ci Sénégalais yi.
Maanaam xel mi nga am. Intelligence bi nga am.
Indeeguma ko ci Sénégalais yi, barke alxuraanu karim. Su ma demee ba jaaxle ba damay comp, xam nga comp mooy nga jël ab comp dugal ko sama bopp. Merci, dugal ko sama bopp tuuti. Fii mën naa fee nekk ba bàyyi waxi dof te du ma xewi.
Mais kon si je comprends bien, mooy que yow da nga utiliser sénégalais yi. Utiliser sénégalais yi mooy que da nga am benn intelligence boo xamante ni positivul, moom nga utiliser ak ñun. Boo la leeree ni dem nga ba jom mi ba jaaxle, nga indi nu bu baax bi.
Ma comp tuuti teg ko sama bopp.
D'accord.
Du utiliser parce que àdduna ngay xool méthode bi muy doxee nga ànd ak sénégalais yi ni ñuy doxee nga ànd ak ñoom.
C'est-à-dire?
Doros damaa muus, c'est trop.
Da ngaa muus.
Dama am xel ba man des fois sama xel damay sonal. Barke alxuraanu karim. Trop damaa muusa muusa muus ba man des fois ma gis ay commentaires yoo xam damay reetaan te xam naa ne kii li mu commentaire man la. Te moo tax ma ne su ma jàngoon, des fois ma ne dama reetaan, ma ne man bu ma jàngoon, bu dee du ma nekk président Sénégal, Yàlla moo gisante Rasulullah yomal xiyam. Parce que Doros damaa intelligent bu mu ëpp. Doros man damaa muusa muusa muusa.
Pourtant boo deful, amul ñàkk jàng, ñàkk jàng. Sa yëf dof yi boo ko nekkul woon di def ci dëkk bi, mën nga nekk président.
Déedéet, déedéet, xam nga suñu borom mu nga def sax yëfi dof sax Yàlla def la président. Xam nga yëfi dof mën na laa dimbali ci lu ne ci àddina. Parce que yëfi dof moo tax may dem fu ne, yëfi dof moo tax mu teral ma lu ne, yëfi dof moo tax ma am lu ne ci àddina.
Moo tax nga takk jabar ju rafet barki démb.
Mais waaw, mais c'est normal parce que man mérito naa takk jabar ju rafet. Doros man làggiwu ma.
Non, mérito nga takk jabar bu rafet, mais jabar joo xamante
Xaaral, xaaral rek, man pattuma. Xale laa, nit ñi dañ maa bëgg. Xale bu correct laa, xale bu am yërmande laa, xale bu am diine laa, xale bu xam sama bopp laa. Mën naa takk lu ne ci àddina. Ma takk dafa mérito ma takk ko. Koo doxi woo, doxi woo, taxawaal woo, xamoo dara ci àddina. Tëdd nga xam, yeewu, jàpp sa ñàmbur, julli, defal sa yaay ndékki, moom nga xam, jàngi wàcc, kii neex naa takk.
Mais ak ni nga nekkee nitu showbiz, ñu bëri dañ doon xalaat ni yow ci showbiz bi, ah, ak fii xale yi tey, ñu bëri ci ñooñu ngay dem xool ci ñoom takk leen quoi.
Mais parce que du ma nit Non, non, parce que du ma ne doonoo bon.
Maanaam ñuy fréquenté ci boîte yi.
Parce que Waaw, xaaral,
Non, bonuñu, bonuñu. xam nga ñooñu yaak ñoom yéen a bokk fréquentation.
Li ñuy def, non, may mënumaa takk koo xam ne li may def lay def. Su ma yeewu mu yeewu, su ma génnee mu génn, su ma kon ñun ku may toggal añ.
Kon xanaa suñu doom ñu ànd lañuy def dem. Su ma baalee ma baale. Yeewu ñu tëddandoo midi, ñu yeewu ndékkendoo. Loolu yal na Yàlla musal ci jabar jooju. Nit amul, nit bëggul takk jabar jooju. Boo génnee nga génn. Su ma demee marché nga dem marché Tilène. Su ma demee Wakaam nga dem Waagu Ñaay. Su ma demee Yoof nga dem Malika. Mais midi ñu daje ci kër gi, loolu ban jabar la? Jabar des koy tànn.
D'accord. Foo gisee sa soxna si nga takk?
Waaw, xam nga nag sama histoire jabar du ma bëgg di ko sànni ci mbedd bi. Parce que histoire bu sérieux la.
Waaw.
Waaw, loolu da nga koy téye. Parce que téye naa ko ba heure bi, ba takk ko ba heure bi, dama koy téye parce que moom nekkul nitu média.
D'accord.
Waaw.
Mais il faut nga wax ñu tuuti. Fi nga foree.
Dé non non.
Man wër naa am possibilité wu déglu la, dem xool ji foofu for fa takk.
Loolu il faut nga wax, il faut nga wax waxi dof. Waxi dof ànd ak barke, waxi dof boo xam ne day ànd ak barke. Xam nga nit di nga sëy nit te du alal.
Non, ñu bëri nee nañu pourquoi Jaara dugg ci yow.
Waaw. Waaw, mais parce que yërmande nit da nga koy yërëm, bëgg rek bëgg alal du sëy. Te maag moom àndeewuñu alal, àndeewuñu succès, àndeewuñu leen. Yërmande moo dox sama diggante maag moom, mu yërëm ma lool. Ñu génn ñu ànd, Yàlla defal ñu sutura. Te nee nañ sëy bu ci yaay àndee day neex. Yaay ji ànd ci te du alal du dara, amul lenn lu ñu àndee. Man xam nga awma alal, du duma lix. Waxi dof laay wax. Moom moo ànd cee man ci waxi dof ba ñu génn ba suñu borom suturaal ñu, ñu takkante sëy. Yàlla moo def loolu, Yàlla moo takk sëy bi ci aras ak tamit ay waajuram. Am yërmande, xeebuñu ma benn yoon. Xanaa xamoo nit fooy boo dee ba ñu lay may jabar xeebuñu la rek. Ñaar nit nga xam ne wala ñetti nit xeebuñu ma seen famille. Ñu sëñ Bas nijaayam ku baax, comme yërmande, comme diine, alal fekku ko. Du kër gu rafet, du tukki, parce que bu dee lu nit di lig sa am na ko ci àdduna, waaye dara ñor ko. Xam lu ko ñor? Bërëbu maamam boobu lay toog, fa lay fanaan, fa lay def lépp ci àdduna, muy sëñ Bas. Magam ju baax muy yaay Jaara, muy fàttaw laay, doomu sëriñ Ablaay.
D'accord. Kon njabootu Seydina Limaamu Laay moom nga takk.
Moo tax ma tudd Ablaay. Ma la dégg loolu ya maa bëgg Sénégalais yeew. Lii tax ma tudd Ablaay du nen. Njabootu sëñ Ablaay ma tudd Ablaay man mii takku setam.
D'accord.
Yaayam gore lool. Nee naa mën naa dóor sama loxo, amul famille boobu ci ñaan ñooñu kenn ku leen yërëm. Parce que nit ki boo ko xeebu rek du ñu xeeb sa njaboot. Nit ki boo ko yërëmul du ñu yërëm sa njaboot. Nit ki boo ko fonkee dañuy fonk sa njaboot ak foo mënti nekk. Yërmande doom dafa am ci dafa am yërmande yaay ci doom dafa am. Bu sa doom fu mu nekk ci àddina, yërmande googu dalay wàllu. Moo tax ñoom ñaar duñ sonn, sëñ Bas ak billaay wallaay fàttaw laay musul seen sonn, parce que xeebuñu ma. Nit ki boo ko xeeb rek bu la neexee sagoo ko. Su ma neexee sagoo samay goro parce que damaa yërëm. Du alal, du succès, du dara, du am-am, du dara.
D'accord.
Ñi naan am-am la, man la laa fi am ba mën a takk kii, man la laa fi def ba mën a takk kii. Yërmande suñu borom, nit ki di nga sëy nit ki te Yàlla rek tax. Te man dama neex a sëyal yow, man maanu naa, mën naa nettali. Te man lu ma wax dama koy nettali sama jabar.
Maanu gu mën nga nettali.
Noonu laa sëy samay jabar de. Lu ma nit wax ci mbedd bi dama koy ñëw nettali ko. Noonu laay sëyee.
D'accord, ok. D'accord. Complicité quoi.
Lu ma nit wax ci moom dama koy nettali. Te lu ma gis bu meree ma jéem a créer leen loo xam ne man dama koy nettali pour mun a kontaan.
D'accord.
Sama sëy noonu la, moo tax du ma gaaw a am ay problème mu sëy.
Kañ ngeen xamante yéen ñaar?
Il y a 3 ans ah.
Ah oui. 3 at bi nga ko xamee.
Waaw.
Musuñu ko gis ak yow ci mbedd.
Nu koy gisee ak man.
Musuñu gis ngeen fréquenté yi.
Waxi dof laay wax, waaye nag su ma gis su may takk damay takki nit. Waxi dof laay wax de, waaye su may doxaan doxaan nit laay de. Waxi dof laay wax sénégalais yi. Su ma doro sénégalais yi maa leen
Kon yow da ngaa dem ci kër googu wan leen ni leen yow nit nga, ñëw ci sénégalais wan leen ni dof nga.
c'est normal. Ah, nit ki soo bëggee rëcc da ngay rëcc. Man gisoo man ni ma sénégalais yërëmee naan dof la dof la. Man xam naa du ma dof man.
D'accord Pawlish, fenêtre boobu dinañ ci ñëwaat après, mais dama bëgg ñu waxtaan tuuti. Xam nga tey Pawlish, dem nga ba am noo mel ci Sénégal.
Waaw.